Mais dafay am lu ko laxas ci wàllu politique ba xamante ne ndax moom mooy la première personne bi wax ne y a non assistance à une personne danger. Li ma ci jaaxal nag mooy le docteur Babacar Niang n'a pas démenti, parce que interview accordé ci interview bu mu def ci sunu naataango yu rajo Futurs Médias, li mu wax moom mooy effectivement dañu waroon jël en charge ki nga xamante ne moom moo ñàkk bakkanam tey bi ñu koy jël parce que amul assurance. Loolu man ma jàpp ne quand même ci dëkk boo xamante ne dañuy wax humanisme, boo xamante ne day bakkan déjà ni mu mel, nga xam ne boo ne ci dëkk yi nga xamante ne dañuy aspirer au développement, dañu ko fonk ba nga xam ne ma bu xasee ba ñëw dañu koy toppatoo ba pare door a laajte li nga xamante ne moom mooy fajam, lépp loo xam ne daf ci war a jubu. Foofu quand même def na fa erreur boo xamante ne ni mu ko bu fekkee ne noonu la amee, je pense que loolu rafetul déjà. Benn ñaareel bi également yoon daf koy tere. Maintenant bu mu yam foofu, parce qu'aujourd'hui on a le cas du docteur Babacar Niang, mais la prise en charge dans les hôpitaux pose. Tey gis nañu tey malade bu ñëw nekk ci bakkanam nekk ci xottu gerte, ñu war a xool ndax dañu koy faj wala duñu ko faj, ñu ko laaj assurance. Mais aujourd'hui, à l'image de assistance, c'est à l'image des hôpitaux du Sénégal en quelque sorte. Da ngay ñëw ànd ak sa malade bi sonn wala mucc, ñuy xool ba xam yow am nga loo ko faje wala am nga assurance boo xam te assureur boo xam ne mën na ko jël en charge wala fan lay liggéeyee pour que mu mën ko gàddu. Bu ko ñu lay jaabanteloo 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 ba mujj gi soo moytul mu ñàkk bakkanam. C'est l'occasion de poser ou de mettre sur la table la question de la prise en charge des malades fii ci Sénégal. C'est un problème réel boo xam ne nit ñi dañ koy dund. Feebar Sénégal moo fi gën a jafe, moo fi gën a metti, parce que du ko la taxaw, doo gis ko la jàppale. Bu dee kër docteur, même pour le public da ngay fay. Hôpitaux yi xamante ne moom moo fi nekk tey, boo fa demee da ngay fay lu cher. Bu dee privé bi kenn mënu ko wax. Bu dee malheureusement amoo cotisation, nga nekk koo xam ne liggéeyoo fenn, je pense que à tout moment mën nga ci ñàkk sa bakkan. Donc man incident boobu malheureux la, parce que docteur Babacar Niang, c'est quelqu'un que ñun ñi ñu am ay relations yu am solo ak moom, parce que très disponible, quelqu'un qui avait alerté quand même nay Covid 19 bi, ci Covid business bi. Et quand même li mu waxoon am na ci dëgg, parce que Cour des comptes dafa ñëw fësal ne li nga xam ne moom moo jëmoon ci Covid 19 yorin bi am nañu njaaj, te daf ko waxoon, te li mu waxoon textuellement rapport bi daf ko indi. Donc loolu noonu ainsi boo xamante ne xëy na enquête bi dina déterminer lan moo nekk ci biir, mais li mu jot a wax bu ñu ci sukkandikoo am na ay rëq-rëq yoo xam ne mën nañ ko ci nemmeeku.
Mu ngoog Fatou Abdou, ñu àddu jëmale ko ci leen coalition nationale éducation pour tous. Ñoom àddu nañu ci ndongo ak jàngalekat yi nga xamante ñu leen a teg loxo ci manifester yi amoon ci 16 fan bu weeru mars. Ñu sàkku ci ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu politique waaye itam di liggéey ci école yi, ñu fexe ba seeni ay activité bañ a laale ba yàq njàng meek njàngale. Doon tekki ñu dénk seen communication xam le na ni ku ci nekk bu la ne am nga sañ-sañ nga def politique. Ñu on ca compte rendu wala ñu déglu ci kile ñu dénk seen communication Sidi Ba àddu ci micro Younoussa Baldé.
Parce que citoyen comme ñëpp am na sañ-sañ mu bokk ci parti bu ko neex, parce que loolu loi wu dëkkam ak réewam moo ko may. Waaye enseignant bi warul jël moom fi par parce que modèle la aussi, royuwaay la, mu jël xale yi bëgg leen ñaax yóbbu leen côté boobu. Xale yi am na ci ñoo xam ne ñoom amaguñu distinction par rapport ak fii laa war a bokk wala lii ak lii mooy li ma itteel ci wàllu politique bi. Li war pour ñoom mooy nekk ñoo xam ne ay ndaw la ñuy jàng pour mun a tabax suñu réew ëllëg. Maintenant li nga xam ne da koy coalition da koy ñaawlu mooy arrestation aussi, bu fekkee dafay am bu mu nekk xam ne xëy na kii dafa bokk ci camp bële moo tax ñu jàpp ko, wala kii bokk ci camp bi moo bàyyi ko, déedéet.
Du ba tey jëmale ko ci leneen ñeel bi la yoon mango bi nga xamante ne fii ci réew Sénégal fi lañ koy wittee. Réew mi nag jot nañu ñaari artu jëmale ko Union européenne, ndaxte production bi nga xamante ni moom la ñuy def ak ci yëpp we daanaka dañ koy xaw a yàq. Ngir xeex li ni mel nag, producteurs yi ak importateurs yi ku ci nekk faw nga génne 3 dërëm ci kilo bu nekk muy mango bi, bu ko defee mu doon sa contribution. Direction bu protection des végétaux jàpp ni kon lu tollook 1 milliard ak 200 million moom la ñu soxla ci suñu ay koppar ngir jëlee fi weñ yooyu le nga xamante ni kon dañuy yàq production bi. Tey ci suba la woon ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllub mbay mi nga xamante ne doon tase ak yooyu les acteurs, ñu on ci ak Cheikh Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
1 milliard 200 million ak 27 mooy koppar yi direction des végétaux jàpp ne moo war ci ñu mën a daan weñ yi nga xam ne ñooy feebar mango ji. Ñetti la ñuy tënk ci kilo bu nekk ca njëkk ya ñuy jaayee bitim réew.
Dafa am ay gunóor xam ne dañuy yàq dañuy at mango yi, ba tax na Pays yi nga xam ne foofu la ñuy exporter mangue bi, ñuy tere suñu mangue di ñëw foofu. Acteurs yi d'accord ne war na mën a def ba 15 francs ci kilo bu nekk bu ñu exporter. Lu nag dina jur aussi contribution bu am solo boo xam ne bi mën na dolli ci li nga xam ne lii DPV mu ngi koy def ci xeex bi.
Exportateur ak producteurs yi maase rafetlu dogal gi. Seen sàkkuteef mooy suñu réew na ci beddi ga nga xam ne moom la ko réewu tugal yi def.
15 pays de la CEDEAO concernés, donc fépp la muus bi ne. Sénégal nag yàlla dimbali woon na ko at yi daaw ñu am jafe-jafe bu bëri ci marché bi, ci interception jël record bi, te loolu baaxul. Mais am nañu courage toog taxaw seetlu ñu wax lii lan lañ ciy génnee.
Ren ji nag mango ji tóortóor ya mu wane yanj lool, mu ne nag faaw ñu tàmbali traitement yi ca na mu gën a gaawee, mu des waxtaan ba dégg ci benn njëg goo xamante ne moom la ñuy jaayee ci mango ji bitim réew.
Katu collectivité territoriale yi ci ayu bés bi ñu jëm dinañu tàmbali jot li ñu leen yorel ci seeni ay prime ñeel Covid 19 bi. Loolee kon la ili joorin yi waxoon juróom-ñaareelu fan bu weerub mars ci ab ndaje boo xamante ne am na ko sekk ko ak ñi yëngatu ci wàllu wérgu yaram muy syndicat yi. Mbaalu jàmbu intersyndical And Gueusseum mu ngi koy rafetlu, waaye li muy xamle moo lee du tax ñu fàtte seeni ay sàkkuteef, bokk na ci ñu yegg seen ay payoor. Ñu ànd ak moom.
20 nit ak lu topp ñoo xam ni wuñu woon te ñoom engagé woon nañ ci xeexu Covid bi. Donc ñu rafetlu loolu, te aussi waxtaan boobu tamit na leneen aussi lu premier ministre waxoon, maanaam ñu jéem a xool na la ñuy fayee ñi nga xam ni ba léegi ñoon ci augmentation yi, maanaam personnel yi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi ak ñi nga xam ne nekk fonction publique fayeeku ñu woon. Wante nag aussi collectivité territoriale aussi dañoo waxoon nañu leen xayma xam ñaata lañu pour ñuy jéem a seet na lañ leen di fayee, parce que mairie yi ñooy fay, mais ministre des finances, maanaam président de la République, moo leen di jox lu ñu fayee. Loolu nag ci fan yi di ñëw danañ toogaay pour jéem a avancer ci question yi. Loolu moo tax ñu def communiqué bi, rafetlu ko, ah wane ni aussi problème yoo xam ne des na, ministère de la santé war na si jublu ak ministère de la fonction publique.
It daw nañ daanaka ci si ginnaaw ba sonn, Fatou Abdou.
Waaw, xam nga bi rapport Covid 19 commencé, bi ma gën a am sensibilité mooy quand même le président de la République bi mu taxawee ne nous sommes dans une guerre sanitaire, nous sommes en guerre. Dëkk bi ñëpp jàpp ne nous sommes en guerre, mais la guerre est sanitaire en quelque sorte, parce que boobu bu ñuy wax guerre bi mooy ñi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. Bu ko waxee, fu ñu waxee guerre sanitaire, ñi ñuy njëkk a jiital, je pense que du armée, du gendarmerie, mais ñi nga xamante ne mooy les blouses blanches, ñi ne ñoom ñooy faj. Je pense que foofu la ñu leen soxlaa. Donc ñoom la ñu teg aujourd'hui ci li nga xamante ne moom mooy ci guerre boobu. Malheureusement ñu ne sonn, am ci ñoom ñoo xam ne am nañ Covid 19 ba ñàkk ci seen bakkan, am ci ñoom ñoo xamante ne nañu feebar ab diir boo xamante ne demuñu dem liggéeyi. Nga gis ay centre de yoo xam ne mënoon nañu tudd seen i tur, soriwul fii, boo sëqatee amaana ñu dégg la ni ko olof di waxee. Da ngay accoucher, ña nga xam ne ñoo fay liggéeyee ñoo doon jëndal seen bopp gel hydroalcoolique, maanaam gant, ñoom ñoo koy jëndal seen bopp gel, maanaam bu ñuy waajal soxla, bu ñu paree saabu la ñuy jël wala omo pour raxasoo ko. Ba pare gel alcoolique doon loo xam ne daf leen jafe, te jamono jooju on parlait de 1000 milliards de francs CFA ne dañu ko teg pour mbas mi, alors que ñoom ñoo ciy sonn, ñoom ñooy jege ki feebar, ñoo lay njëkk a recevoir. Bu feebar bi dee dale, ñoom lay njëkk a dal avant sax muy dal ki nga xam ne feebar na waa këram. Ñu jël leen, écarté leen, teg leen fële, ñu taxaw di daw ci seen ay prime yoo xamante ne ko war a jox diir boo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Bu ñu nee mbas mi 2019 la duggoon Sénégal, boobu en 2023 ñu door a xalaat pour jox leen li nga xamante ne moom mooy faj bi en 19 2020, tey 2023 ñu door leen a jox prime. Manque de sérieux mi ngi ci. Nag tout est bien qui finit bien. Heureusement que dinañ leen jox seen ndàmpaay, mais nañuy respecté ñi nga xam ne ñooy ay liggéeykat yi nga xam ne ils sont.